Cheikh Ndigal.
Damay dégg tamit ñu ne yéen soo leen di togg doo leen ñam sax xorom.
Waaw, duñ ñam xorom si, ndax buñ ko ñemee yut si kër Sëñ Tuubaa aw des. Waaye nag ku yàgg ci njaw di njaw, boo yàggee taal si cin di nga xam li koy xorom, di nga xam li koy safal. Loolu Mukk ci àdduna, ñemewuñ ko.
Doo leen si tibb, doo leen si yóbbu.
Duñ ci tibb, duñ ko ñam, duñ ko liggéey. Ginaar bu dee àjjuma nga xam ne dañuy togg ay ginaar sax di defar laaf yi, laaf yooyu buñ ko toggee muy barkeel, dañ koy fanaanal ba bët set, néeg sëñ bi lay fanaan. Su maa koy togg, ñu dugal ko néeg sëñ bi ba bët set, nga xam ne waa kër Sëñ Tuubaa jëfandiku nañ ba pare, ñu soog a ñu barkeeloo ci suba gi.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Noonu lañ koy ñaanale njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Amdi Khady Fall, yàlla may ko wér a gudd fan ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp. Nag mooy kër Serigne Cheikh Ndigal Fall mi nga xam ne képp ku ko xam ci yoonu maam Cheikh Ibrahima Fall ci joxe ak li nga xam ne mooy liggéey joxe, rawatina nag si weeru koor. Tey nag di alxames, yemook 26 si weeru février atum 2026, yemook ko juróom-ñetteelu fan ci weeru koor. Ni ngeen ko gisee nag ci taaliba yi, fépp fu ñu nekk rek di waa kër Serigne Cheikh Ndigal, ñu ngi wuyu si ci li nga xam ne mooy liggéeyu ndogu yi. Ñoom nag, comme niñ ko waxee, suñu xëyee dinañ bërale mbana yi, togg nag lépp luy ndawal, jébal ki nga xam ne moo fi toogal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimal Moustapha. Booy xool nag Serigne Cheikh Ndigal Fall, jëf ji nga xam ne mi ngi koy def, mi ngi ko donne ci maam baayam bi nga xam ne nag lépp nag mooy lépp Cheikh Rafal, waaye di Serigne Touba Cheikhul Khadim. Ba tax na nag seen ñaq ak seen liggéey, seen préoccupation yëpp rek mooy li nga xam ne mooy ndogu yi. Jërë ngeen jëf mbokki internet yi ñuy topp ci Yakhine TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Noonu lañ koy ñaanal la njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp, ki nga xam ne nag moo nekk ci bopp bi, Serigne Amdi Khady Fall, di ko ñaanal yàlla may ko wér a gudd fan ba yéene yi mu naal ci njaboot gi yaa suñ borom dafa ko ci lu kawe njottam, njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp ak taalibe ak mboolem jullit. Tey nag di alxames, yemook 26 ci weeru février atum 2026, yemook nag juróom-ñetteelu fan ci weeru koor bi nga xam ne nag njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall saa suñu waxee.
Waxee weeru koor rek seen xel yëpp dem ci ndogu nga xam ne njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ngi koy dëral di koy yóbbu ku fi toogal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimal Moustapha. Ñu ngi fii nag ci pàkk bu sell bi nga xam nekk mooy kër Serigne Cheikh Ndigal Fall. Suñu nee Serigne Cheikh Ndigal Fall nag, képp ku gis noir et blanc sa xel dina dem ci góor yàlla ji nga xam ne saa su nekk mi ngi liggéey si yoonu murit, nekk référence. Ba tax na nag ñu jàkkaarloog ñenn ci ñi nga xam ne ñooy jëriñ yi nekk si waañ bi. Damay njëkk ci sama soxna si, maa ngi lay nuyu di la ziyaare.
Waaw, maa ngi lay sant bu baax. Di la jaajëfal bu baax.
Tur bi ak sant bi.
Fatou Gueye Sam Fall, Fatou Sibi Gueye Sam Fall. Waaw, di sant suñu waajur yi bu baax, ki nu jàngal waajur ba nu man ko, di Baye Malick Ndiaye, yal na yàlla yokk leeram. Di sant Serigne Cheikh Fall Baye góor bu baax. Di sant Serigne Cheikh Ndigal mi nu yàlla booleel ñu ànd ak moom ci liggéey bi. Di ñaanal yàlla guddalu fanam bu baax a baax a baax ak taalibe yi. Waaw, waañu nag moom ñu ngi ci biir waañ wi ci waar wi. Ma ànd ko soxna maam Say Ndiaye, di sama rak, di sama xarit, di sama lépp. Ñu ànd liggéey bi, di ko liggéeyal sëriñ bi ci lu sell, ci lu baax, ci lu loo xam ne ko liggéey ba mu sell, yóbbu ko sëriñ Touba, jébbal ko sëriñ Touba, sëriñ Touba jox ko ko mun duñ ci ñaanal tawféex ak ngërëm ak fan gudd ak aajo ju faju. Sëriñ Cheikh Ndigal nag jàmbaar la joo xam ne ci waar wi kenn xamul, ndaxte li ko baayam bu baax ba toqee woon ñu liggéeyal sëriñ Touba, di ko jëfal, di ko teg ci yoon wi ba tey tubaarkàlla yoonu sëriñ Touba yi moo ci man. Ginnaaw sëriñ Amdi Xadi Fall moo ci man. Waaye nag sëriñ xam Amdi Xadi dañ koy ñaanal Fall mu yàgg fi loolu te wér. Sëriñ bi nag def na nit koo xam ne moom sëriñ Touba rek ko ñor. Sëriñ Touba rek ko ñor ak Cheikh Rafal.
Ñaata at yaa ngi si waañ bi?
Man 10 at ak nangam ñu ngi ci waañ maag soxna maam Say Ndiaye. Fi leen juddoo, fi leen yaroo, fi leen màggee, fi leen ma ko teppee ci waañ wi. Ban ko daan baxal baayam bu baax ba lan daan àndal muy Baye Malick Ndiaye. Di maxal macaroni bi, di ko segg ci inde yi, di togg soos bi ak ginaar yi ak ndawal gi, di ko teg ci macaroni bi, di ko yóbbu kër sëñ Mbàkke soxna loo mu am na doomu sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma. Ba mu nelawee ñu ko yóbbu kër sëñ Ngañ. Ba tey passé guñu foofa. Nan ko daan defee ba nëgë ne lan koy defee. Dara ñaawul. Nu ànd ko ci waañi te dara ñaawul. Di ñaanal Baye Malick Ndiaye mu nu jàngal liggéey bii rek sunu waajur yi, yàlla yokki leeram ak sunu baay bu baax ba. Ñun nag taalibe rek lan, doomu taalibe lan, ay taalibe rek lan. Sëriñ Cheikh Ndigal it dañ koy ñaanal ñu yàgg fi lool Fall te wér. Moom daal di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Fall.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf soxna si, macha allah. Soxna si, maa ngi lay nuyu, tur bi ak sant bi.
Soxna Maam Sey Ndiaye Thiès. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Di ñaan yàlla seen télé bi yal na yokk ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ne fii ci kër Sëñ Cheikh Ndigal Fall, muy suñu buntu ci yoonu kër Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi fu nekk di ko liggéeyal. Liggéeyal bi ñu koy liggéeyal nag dañ cee juddu. Te it wut la nga bëgg am ko mu ngi ci li nga wóolu. Suñ seen ndigal lañ ñu yàlla booleel. Ñu ànd ak moom ci liggéey bi. Te it suñu xol sedd na ci moom, suñu xel dal na ci moom.
Ba ngeen xëyee ñaata mbana ngeen di taal?
Mbana yi moom mënuñu koo lim. Mbana yi moom dañoo taal ba pàkk bi fees rek. Fi mu ne nii bi nga taxawee léegi gis nga ni mel. Dañoo taal ba pàkk bi fees, amatuñ fu ñu teg cin. Tubaarkàlla macha allah, noonu lañ koy liggéey, dañuy taal ba.
Yan xeeti ñam ngeen ci faral di tëral?
Ñun xeeti ñam bu weesoo ñamu dongo wi ñu togg, pomme de terre, soble, ndawal.
Pomme de terre, soble.
Ndawal ak yi koy safal moom la ñuy def ba mu egg, moom la ñuy yóbbu ko Sëriñ Tuuba. Ban heure la ñuy taal? Midi. Midi fu mu jotee rek ñu ne jëli leen matt, jëli leen dawlin, dal di taal.
Ban heure ngeen di pare?
Ba ci kanam tuuti rek, ay 3 heures, 4 heures dina fekk ndog yëpp pare.
Ngeen pare.
Ñu dal di ranger suñu bool, dal di yeeno bool yëpp mënuñu koo lim, dañu ñu koy toggee xamuñu mën yi nu mu toll, noonu lañ koy liggéeyee. Suñ Cheikh Ndigal Fall nag dañu ànd moom, dafa sos, dafa sof waaye yokku na, ndax ndogu yii suñu waajur ay ceeb lañ ko daan togg, ay ceeb bi suweer lañ ko daan togg. Moom bi ñu ñëwee dafa toxal ceeb bi indi macaroni, ñu ne macaroni bi ci lay lay, mu ne macaroni bi ma koy kër Sëñ Tuuba, ndawal la ñuy togg, pomme de terre, ceeb. Muy suñu buntu ci Cheikh Ibrahima Fall nag, ñu am ci moom fierté. Suñu Cheikh Ndigal.
Damay dégg tamit ñu ne yéen soo leen di togg doo leen ñam sax.
Waaw, duñ ñam xoolam si, ndax buñ ko ñemee yut si kër Sëñ Tuuba aw des. Waaye nag ku yàgg ci njaw di njaw, boo yàggee taal si cin di nga xam li koy xorom, di nga xam li koy safal.
Loolu lañ mukk ci àdduna, ñemewuñ ko. Duñ ci tibb, duñ ko ñam, duñ ko lijjanti. Ginaar bu dee àjjuma nga xam ne dañuy togg ay ginaar sax di defar laaf yi. Laaf yooyu buñ ko toggee muy barkeel, dañ koy fanaanal ba bët set, néeg sëñ bi lay fanaan. Su maa koy togg, ñu dugal ko néeg sëñ bi ba bët set, nga xam ne waa kër Sëñ Tuubaa jëfandiku nañ ba pare, ñu soog a ñu barkeeloo ci suba bi. Noonu lay koy di sant, di leen sant nag, di leen gërëm, di ñaanal seen télé bi yàgg, di ñaanal suñu borom digal Faal ñu ñuy àndal. Am nañ fierté ci moom, Yàlla guddal fanam, wéral cëram. Diine yebu ko, joxe ndigal, jëfe ndigal yebu ko, joxe àddi yebu ko. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, barke Cheikh Ibra Fall.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ba tey ñu ngi fi nga xam ne mooy kër Serigne Cheikh Ndigal Fall, fi nga xam ne nag moo di gétt gi, fi nga xam ne fi la ñuy lewetale lépp loo xam ne moom la ñuy togg yóbbu ko ci kër ki nga xam ne mooy Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba, ka fi toogal di Serigne Mountakha Mbacké. Ñenn nag ci jëwriñ yi nga xam ne ñoo yor lépp lu jëm si wàllum gétt geek lewetal bi ak ni ñu koy defee. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaare.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziare ñëpp, di jiital suñu nuyoo bi sëriñ bi, di koy ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Di ñaanal mboolem mbokki donko yi ak rakk yëpp, ñu ngi leen di ñaanal. Waaw, di sant ak gërëm rek si liggéey bi nga xamante ni moom la ñu sëriñ bi dénk. Muy liggéey bu yàgg loolu, bari ñëpp bari, maanaam bari ñu fi jaaroon daal. Ba tey jii mu ñëw si suñu loxo. Lépp ñu fi dollee di santaat sëriñ bi bu baax a baax, ma ànd ko sama gaay yi, ñoom sëñ Bamba, ñoom Maam Lamp, ñëpp.
Ñaata at nga géré gétt gi?
Waaw, mu mel ne su ma juumul daanaka mi ngi nekk si 9 ans. Waaw, 9 ans way na ñu nekk si lu mel nii. Fii nag li nga fi gis nii lépp, maanaam lii lu fi dugg lépp, sëriñ bi lépp da koy jël daal koy joxewaat addiya. Daanaka fii la xar yi nekk ak ganaar yeeg kanaara yeeg bëy yeeg yëpp fii la ñu nekk. Nag yi ñu ngi nekk sa daral ga. Mais daanaka lii lépp da koy génne di ko joxaat Mbàkke Mbàkke yeeg ak yenn sang yeeg seex yeeg yooyu noonu la koy jël joxaat leen ko addiya. Fi ñu toll nii da ngeen a fekk sax gétt gi daal di xaw a wàññeeku, mais feesoon na ba ëpp lii daal. Waaw, li fi génn bari na trop. Te nii
Lan lañ fii gën di yar nii?
Waaw, fii moom ay xara fii ñëw, ay bëy ak ay kanaara, ay copine ak ay naat ak lépp a ngi fi. Ba si kaa yi ngay gis moom lu ne fii dugg daal.
Lépp la ñuy lewetal yóbbu.
Waaw, te lépp la ñuy lewatal, waaw, moom dara du fi des.
Bis bu set ñaata ngeen di xayma ci xar yi ak bëy yi?
Waaw, bis bu set daal li fi dugg daal bari na ba mënuñu koo xayma. Xanaa bu ñu paree xoolaat suñu kaye, daanaka lu fi dugg rek dañ koy daal di noté. Suñu paree mën a def bilan boobu, xam lan moo fi dugg. Mais nii nii moom mënuñoo jàpp lu fi dugg ak lu génn.
Waaw. Waaye bari na lool.
Waaw, bari na loolu, macha Allah.
Jërëjëf.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu nuyu mbokku jullit yi ak mbokku taalibe yëpp, di siyaare Serigne Cheikh Fall borom digal, te di ko ñaanal sama borom Yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér, mu yàgg jiite liggéey bi, topp ci ginnaawam, di ko defee ni ko Serigne bi bëggee. Di siyaar magam yi, rakkam yi fi ñu fi bokkal nekkal ci kër gi yëpp, ak mbokki dong yëpp, ak sunu magu taalibe yi, ak jëwriñ Baye Modou Pastef mi nga xam ne moom lañ fekk ci liggéey bi fii, doon suñu jëwriñ, jiite ñu ci liggéey bi, ñu topp ci ginnaawam di ko taxaw, di ko jàppale ci lu bari. Ñaan saa borom Yàlla yàggal taxawaayam, ñu yàgg ko ànd ak moom ci barke maam Cheikh Ibrahima.